Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq, naasir alxaq bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziyaare ñëpp. Ñi ngi dellusiwaat tey ci suñ ñaareelu dars wala ñetteelu dars ci Burhanul Waxti bii nga xam ne moom la ci Cheikh Abdou Barhama bu Medina Baye Kaffrine di jàngale mbiri sayru. Bi paase ñi ngi doon waxtaan ci sayrul xadaraat. Tey darsu bi dafa laal sayrul asmaa yi. Ñu fàttali ne sëriñ bi ni mu jàng, ni mu bindee téere bi, dafa ijmaal, ijaaz ci départ bi ba xam ne lii mooy asalib yi sufiyanke yi di waxee, mu soog a continuer nag dellusiwaat nag léegi benn bu ne nag mu leeral loola mooy lan. Tey ñu ngi gis sayrul asmaa yi. Sayrul asmaa yi mu ne wa huwa aydan nawaani: nawun sammaha sufiyuuna al maqasid. Qaala Baay Ñas radiallahu anhu mujiban liman sa'alahu an zalika: ama al maqasid fa hazzu aarifin ma kullu majsuubin bi daaka al aarifi, lakin man baqa bacda alfanaa'i wa salak nahja rasulil xaqi wa nafsa malak, hada huwa rajulu untha aw zakar, wa sirru lil gayri wa baalun wa xatar, wa hiya maarufatun lada zawiha. Kon loolu mooy benn xaaj bi. Sayrul asmaa yi mooy doxalin bi nga xam ne sufiyanke yi moom la ñuy tuddee almaqasid, nga xam ne ay tur la yoo xam ne yii am na solo si xolu aarif billaay bi, am na solo ci ay jubluwaay yu bari bu aarif bi bëggee jëm ca loola, su booba asmaa yu dana ko jëriñ. Moom la wax ne sayrul asmaa yi googu ñaari xaaj la. Mu ne dafa am benn xaaj boo xam ne bii sufiyanke yi ñu ngi ko tuddee almaqasid. Mu ne maqasid yooyu nag Baay Ñas radiyallaahu anhu daf ko leeral ci muqaddam bu mag ba nga xam ne laajoo nag ko, comme tuddul tur yi, bëgguma tudd tur yi, ba ko bàyyi di tontu kooku daf ko laajoon na ko maqasid yi moom ndax mën na kuy aarifu billaahi, ku àgg ci Yàlla rek ñu jox ko ko, wala dafa am ñoo xam ne ñoo ko jagoo, ñeneen ñi bokkuñ ci, wala daal loolu bëggoon naa xam nan lay tëddee. Loolu la ko muqaddam bi toon laaj. Bàyyi na ko maqaasid yi nag tur yooyu cëru aarifu billaahi la. Mu ne ko waaye aarif boobu doon ne nag ku am jës bu rek moom laa jublu ne moo ko aarif booba ñoo yem. Mu ne déedéet. Bàyyi mooy wax, mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaye ki nga xam ne xam na, am na connexion direct, gannaaw bi mu amee connexion ba pare nag mu des ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëralee. Lakin man baqa baadal fanaay, yonent bi moo indi lii dafa xaraam, lii dafa dagan, lii baax na, moytu leen lii, joxe cër, wàcc si ci méthode bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral na ko. Gannaaw bi waa ji xamee lu set wecc, lu raxas mboolem luy xëram ci digganteem ak boroomam. Kon loolu mooy fanaaw. Tënku gi nga tënku nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu tëralee, loolu mooy baqaaw. Bàyyi nag mu ne ñaar yooyu moom la aarif bi di boole ba àggal nag Wa salaka nahja rasulil xaq. Nahju, xam nga Baay mi ngi jàngale ne wa jaazi ahibaahi wa ansaara manhaji, wa ansaara manhaji bi nayli muraadin wa kamaali ridaayi. Baay nee na ci beneen wëy luy wane nahju, mu ne maa ngi ñaan Yàlla sama soppe yii nga xam ne dañu ànd ak man ba àggal sama manhaj, sama méthode, sama idéologie, ñu di ko dundal. Ñooñu daal maa ngi ñaan nga may leen seen càkkutéef te it nga jox leen barke. Kon nag bàyyi mu ne nit ki bi mu àggee ci Yàlla ba pare, sóobu nag ci méthode yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àggal nag wa nafsa malak, mu moom bakkanam bi. Moom bakkan bi mooy yële bakkan bi di dicté. Mënoon nga sukkandiku ci Yàlla pour def ko. Yële bakkan bi di tere, mënoon nga sukkandiku ci Yàlla pour ba ko. Waaye soo demee ba nekk njaatigéey sa bakkan bi, nga xam ne yaa yilif sa bakkan bi, yaa ko moom, du lum la dicté nga def ko. Kooku nag moom la Baay di wax ne wa nafsa malak. Baay nag mu ne nit ki su demee ba àgg foofu, maanaam am na connexion digganteem ak boroomam, ni yonent bi tëralee ma ngi ci yoon wa à 100%, ba àggal nag mu mën a yilif bakkanam bi ba moom mooy njaatigeem, waaye du sa bakkan bi mooy doon sa njaatige. Mu ne kooku hada wa rajulu, kooku nag mooy góor dëgg gi nga xam ne moo war a jot maqaasidi. Mu ne kooku bu fekkente ne benn jigéen buy sol robb la di woddu timit, mooy góor gi ma bëgg a wax ci xol ak ci maqaama bu dëgër. Bu fekkee góor guy sol tubéy la ak caaya timit, waaye xol bi àggagut fii ma wax, kooku mooy jigéen. Mu ne wa sirru maqaasid yooyu nag ñu jox ko lil xayri ci keneen ku bokkut ak ku mel nii ma tudd, wa baalun musiba la, wa xatarun danger la. Kon Baay Ñas radiyallaahu anhu am na feneen fu mu wax ne wa sirru laa yunaalu bil ijhaari. Mu ne secret kenn du ko amee ci fàngaaral. Am na ñoo xam ne ñii ñoom téere bii may jàngale ci digg tuure la ñuy jaar ci conférence yeeg gàmm yeeg jataay yeeg daayira yi. Mais bàyyi dégg nga def na wa sirru laa yunaalu bil ijhaari. Nit ki su amee, bu amee ci Yàlla loo xam ne lii du Yàlla moo ko amee ci moom, mën na ko foye, mën na ko yóbbu ci public ba, mën na ko waxee fu ne. Am ci Yàlla mooy ki nga xam ne daa dox ci Yàlla ba ñu jox ko dara, wala mu dox ci Yàlla ba for dara. Kooku bokkut ak ki nga xam ne Yàlla moo ko fekk si jox ko secret. Kon bàyyi mu ne maqaasid yi du ñëpp ñoo ci war a jot, du ñëpp ñoo ko war a wax, du ñëpp ñoo ko war a def, du ku ne rek war na àgg ci maqaasid yi. Moom daal bu fekkente ne waa ji même buy sol robb, même buy sol tubéy, même buy sol caaya, lu mu mën a doon, na fekk na rek maqaama yi boole na ko. Am na fanaawu, am na baqaawu, ni yonent bi tëralee ma nga ca yilif nag bakkanam bi ba nga xam ne mooy patron bakkanam, waaye du bakkan bee patron bi. Mu ne kooku daal mooy góor dëgg dëgg dëgg. Sëriñ bi nag mu ne loolu nag sufiyanke yi maqaasid yi xam nañ ko bu baax, gisoo jaarut ci tur yi, jaarut ci. Beneen naw bi mu ne wa nawul aaxar huwa an taarifa dawqan qasda al aarifina bi asmain kanuha ila al xadaraati, minha al awalu, al axiru, al zahiru, al batinu, wa minha al xaqaiqu. Ma ngoog. Léegi mu ne xam nga dafa xoon ne sayrul asmaa yi ñaari xaaj la. Benn xaaj bi mooy li ñuy wax maqaasid yi. Mu ne beneen xaaj bi nag bu yenn sufiyanke yi moom la ñuy tuddee naan mooy xadaraat yi, comme awwal, comme aaxir, comme zahir, comme baatinu. Loolu alquran a ko tudd. Te it boo duggee foofu ngay fekk li ñuy wax xaqaa'iq yi. Xaqaa'iq yi Yàlla moo njëkk.
Te dëgg-dëgg jëmmi tur bi rek, jëmmi awwal, jëmmi aaxir, jëmmi zaahir, jëmmi baatin, waa ji loolu taxut a jug kenn. Première rek, deuxième, li na fàng, li nëbbu, déedéet, du loolu. Li mu bëgg wax mooy maqaamam nit ki day dox ba àgg ci lépp lu mën a doon rek mu doon ca première. Tudd Yàlla, ñu ne ko fexeel ba ne ci première. Tabe, fexeel ba ne ci première. Mbaax, fexeel ba ne ci première. Njub, fexeel ba ne ci première. Li yonent bi tëral, fexeel ba ne ci première. Léegi jaam bi heure bu àggee foofu, même bu fekkoonte ne ma ngi ca terrain ba di football wala ma ngi ca toolee di baytim, mi ngi taxaw ci maqaamab awalu. Maqaamab aaxiru, aarif bi dan la ciy àggee? Fexe la fexe ba lépp luy lu bon wala lépp lu ñuy sikkee nit, yow la ñuy mujj vérifier ba xam yaa nga ca wala nekkoo ci, puisque xol yi danañ àgg ci ne diw moom loolu du ko jege, diw loolu laalut ko, diw melut noonu. Heure bu nit ki tolloo foofu, mi ngi ci maqaamab aaxir. Yu bon yi, fiir, añaan, siis, jëw, rëy, xeex nit ñi, tuumaal lu bon, nga fexe fexe ba bokk nga takk ci maqaamaab ñi nga xam ne ñoom ñooy mujj jege lu mel noonu. Loolu mooy maqaamab awal. Maqaamab aaxir. Maqaamab zaahir mooy nit ñi fexe fexe ba lu yiw lu ne mu feeñ ci yow, mbaax géeg, njub géeg, tudd Yàlla géeg, bëgg Yàlla géeg. Baatin bi nag mooy ñu fexe fexe ba li Yàlla di jigle, muraqaba, warau, kasfu, maqaama yu yëpp mi ngi dëxañu ci yow, te nag du tax nga jëfee ko, du tax nga melokaanoo ko, waaye Yàlla jox na la ko. Kon wax ji mooy jëmmi tur yi rek téye ci di làng-làngi naan ëwalu, aaxiru, saayiru, baatun, déedéet, du loolu. Kañ la sa maqaama bi di taxaw ci ëwal? Loolu mooy importance bi dëgg, moo tax a jug sayru. Kañ la sa maqaama bi di nekk aaxiru? Kañ la sa maqaama bi di nekk zaayiru? Kañ la sa maqaama bi di nekk baatinu? Soo demee ba xam ne sa maqaama baa ngi taxaw ci ëwalu, bu Kaolack kay, bu ñuy wax nit ku dëkk Kaolack dañ naan Kaolack yu, nit ku dëkk France dañ naan al fransi yu, nit ku dëkk Madina dañ naan al madani yu. Kon nag boo taxawee ci maqaamaam njëkk, fa ngay jotee ñu di la askane ci ku njëkk ki. Boo taxawee ci maqaamaab doxal métutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ lay askane ne yow mi yaa ngi dëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo tolloo ci maqaamaab seeti ku feebar, def lu baax, maanu, mboolem masaahir yi yépp muy feeñ ci yow, ci lañ lay askanee ne kii dey ku doon na Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu la. Soo demee ba toll ci nag jikko Yàlla yi exactement, Yàlla boo ko misiiré woon tey, lenn rek moo lay wutale ak moom, mooy tibb ci magasin bi far force def, wala tibb ci magasin bi far force dindi. Nga xam ne loolu rek moo la manqué, waaye mboolem lu Yàlla takkal boppam yépp, nit ki mën naa dox ba àgg fa. Su boobaa nag kooku nag mu yéeg maqaamab nag xalifa dëgg nag. Sëriñ bi dana ko leeral ca kanam. Moo tax mu ne fa tuarafu haza nasabu naafiu alxaalidi wa bi kulli cheyin alim, yaani bil alim inda al aarifina fi man alima jamia alxaqaiqi dawqan wa taxaqaqa biha wa yukabbiru laahu laaha fi kulli cheyin daq aw jalla gayban wa mashhadan, fa huwa alalimu alladi yaqulu laahu wa fawqa kulli si ilmin alimun wa maqaamuhu fi lkawni alhamdulillahi ala kulli haal. Kon sëriñ bi mu ne sayrul asmaa yi am na fa lu ñuy wax maqaasid, am na fa lu ñuy wax xaqaayiq. Maqaasid yi, dégg nga li ci bàyyi wax, nee na duut ku jot rek ñu jox ko ko, duut ku jot rek dox ko. Xaqaayiq yi melokaan la woo xam ne sa maqaama bi lañu waxee ne mooy dox ba dugg ci xaqaayiq yi. Kon bu njëkk bi ay tur yooyu wuti la, Ñaareel bi, xol bi mooy dox ba dugg ci. Yooyu nag la wax ne xol bi nag bu doxee dox ba yéeg ci xilaafa ak Yàlla gi, te am nit ñi moom am na ñu koy weddi, waaye ñooñu seen affaire la, mënuñoo ñàkk weddi loolu parce que xamuñ ko. Ku ko xamut da nga koy weddi. Mais xolu aarifu billaay, xolu jaamu Yàlla bi mën naa dox ba yéeg ci xilaafa ak Yàlla gi. Mu ne nag bu doxee bàgg ci xilaafa ak Yàlla gi, mooy ki nga xam ne moom maqaama mooy alhamdulillah, lekk ceeb ak wér ak riir la 10 millions, nit ku xool ko saaga ko, mu xëy ñàkk tey amul dara, wuti li muy wuti jot caag yépp rek, moom fu mu tollu maqaama alhamdulillahi la. Moo tax mu ne wa yukabbiru laaha fii kulli shay'in daq aw jàll xayban wa mashhadan. Mbokk yi, loolu nag mooy li gën a am solo. Aarif billaahi loolu la war a njëkkalante. Mooy yii yëpp sëriñ bi dana ko leeral, dana delluwaat, dañuy continuer, mais buñ demee ba ci jeexal dana dellusiwaat nag ci sayrul xadraat, leeral ko, maqaasidi leeral ko, xaqaayiqi leeral ko, benn bu ne ci biiram mu wax lan la, daf koy leeral jëxëran. Doonte ne ñun danañ ko jàngale, waaye nag wa sirru la yunaalu bil ijhaari. Te dégg nga li Baay wax fii nii ne hada huwa rajul unsa aw sakar wa sirru lil xayri wa baalun wa xatar. Kon yaakaar naa ne mën nañ jëlaale foofu incha allah. Ñu ngi continuer, dugg nañ ci sayrul asmaa yi. Bu ëllëgee buñ dellusee nag danañ xam Yàlla ci boppam cosaan la. Yonent bi, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ana minallaahi wal muminuuna minni. Kon ñetti mbir ma nga fa: Yàlla ma nga fa, yonent ba ma nga fa, nit ñi ña nga fa. Yàlla cosaan yonent bi, Yàlla cosaanu yonent la, yonent cosaanu nit ñi la. Waaye nit ñi ci seen biir sax cosaan yaag cosaan yaag cosaan ya tamit mu ngi ci seen biir. Kon nag buñ dellu see incha allah danañ continuer ci darsu bi. Léegi dafa am mbokk boo xam ne bii dafa maa woo ne ma waaw, téere bi moom ma yaakaaroon ne lu jiitu sëriñ bi sax moom ba mu koy taalif booba du 93. Ma ne ko yow day yow 26 nga am loo xam ne mu naa damaa laaj diw. Ma ne ko da nga juum, waroon laaj diw, da nga ma waroon laaj. Yow jëlal fi téere bi nga wone fi sëriñ bi bindee ci safa bu mujj bi, def ne wa sammaytuhu burhanal waxti.
Ja'alahu llahu min al a'mali xaalisati Li wajhi llahi karim Wa nafu lil aarifin.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ban dat? Al muallif Abdullahi al Ibrahimi yi. Dat bi 1400, dat bi mooy 1400. Jeexal ne ci laaj bi nga xam ne kenn daf ma ko laaj, te laaj gi ne ma waaye yow téere bi ngay jàngale moom boobu 93 wala jiitu na ko. Ma ne ko lu xew? Mu ne man kat damaa laajte ñu ne ma téere bi sax romb na foofu. Ma ne ko ba ngay laajteeg man nga waroon laaj. Sëriñ baa ngi nii ci jeexantalu téere bi, da ngeen ko gis ci image bi mu def ne wa sammaytuhu burhanal waxti ja'alahu llahu min al a'mali al xaalisati li wajhihi al karimi wa nafaa bihi al aarifina al muallif Abdullahi al Ibrahim, Medina Baye, Kaffrine, 1493 1414. Alhamdulillah wasalaam. Lii mooy li sëriñ bi bind, mi ngi nii ci image yi ngeen di ko gis pour nit ki xam ne kon amul sikk sàkk ne 1993 ci la sëriñ bi taalif Burhanul Waxti bu numéro 2 bii ñuy jàng. Maa ngi wax ñëpp nag sëriñ bi ak tabeem, tabeem kenn mënu koo àpp. Tabe na ci alal ba maye yére, maye xaalis, maye kër. Moo jeex na.